Ba fi ba fi ñu jëm, Amadou Ba, ñun yow la ñu gëm. Amadou Ba génne ñu ci lëndëm. Sénégal laaj yow rek yaa ko mën. Amadou Ba fi ba fi ñu jëm. Amadou Ba, ñun yow la ñu gëm. Amadou Ba génne ñu ci lëndëm. Sénégal laaj yow rek yaa ko mën.
Xëy na jaxasoo Sénégal dëkk ci yëngoo, yow yaa ko mën walloo.
C'est la télé Sénégal de demain.
Su gaal gi dendee Sénégal yuuxu walloo, réew maa ngi naan allo.
Amadou Ba fi ba fi ñu jëm. Amadou Ba, ñun yow la ñu gëm. Amadou Ba génne ñu ci lëndëm. Sénégal laaj yow rek yaa ko mën. Amadou Ba fi ba fi ñu jëm. Amadou Ba, ñun yow la ñu gëm. Amadou Ba génne ñu ci lëndëm. Sénégal laaj yow rek yaa ko mën.
Sëñ Moustapha Sy bi ma koy mujjee gis, daf ma ne ñu war laa doon xaar, su ma fi jógee damay dem Boulel. Kon xam naa ni boobu invité na ma Boulel te xamu ko. Bi ma ñëwee it, am na fu ma bëggoon jaar yi, ndax dégg naa ni ci njaboot gi am na kilifa bu fi wàññeeku. Li ma jàppoon mooy ba fi jaaree bëccëg dem ba ci kër ga. Dégg naa ni c'est un capitaine des eaux et forêts, muy koo xam ni dafa doon liggéeyal Sénégal. Loolu boo déggee capitaine, luñ ci mën ci teg ci ñi nga xam ni ci force de défense et de sécurité la ñu nekk, mooy ñiy liggéeyal Sénégal. Muy jeune, on m'a dit que c'est un jeune qui avait 27 ans. Kon kooku Sénégal soxla woon nañ ko, njabootam soxla woon nañ ko, waaye Yàlla kenn mënul xëccoog moom. May jaale njaboot gi yëpp, di jaale famille am, di ñaan Yàlla mu xaree ko àjjana. May jaale waa Boulel yëpp, ndax bu dara dalee ci kaw sénégalais, dal ci seen kaw, ñu war fee jaar. Sénégal lii la baaxoo, mooy nga ñëw taxaw, dem ba ci kër ga jaale. Coalition boobu ci ngeen ànd, wane ngeen ko fii, won ngeen ma ko, gis naa ko. Jàmm nag Ci la lépp xaj. Moo tax ma doon ñaan jàmm ju mot sëkk. Njariñ, jàmm lu àndul ak njariñ, doomu aadama soxlawu ko. Waaye njariñ ju amul ja àndul ak jàmm, doomu aadama yi soxlawu ko. Kon coalition boobu looloo ko tax a jóg. Li ñu tax a jóg mooy fexe ba doomu Sénégal yëpp juboo. Sénégal waruñu di xiiroo di ŋaayoo, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Loolu nag warul doon waxu politique. Nga xam ne bu ñu tollee ci campagne, ku nekk wax lu la neex, def lu la neex. Bu campagne bi jeexee nga ne dañ doon politique rek. Mën na gisewuma noonu politique. Mën na gisewuma noonu politique. Dëgg moom, waxtu woo mënti nekk ak foo mënti nekk, waxal rek liy dëgg. Ndax façon politique boobu nga xam ni mën ngaa mel nii tey, suba nga mel neneen, gannaaw suba nga mel ci neneen, ñun loolu xamuñu ko. Baaxul ci réew mi, baaxul ci doomu aadama, baaxul ci doomu aadama. Moo tax ñun fu ñu ñëw rek dëgg la ñuy wax. Lu ñu diggaatee def ak ñu mën ko def. Gouvernement am na cër, assemblée it am na cër. Li gën mooy kenn bañ a bloqué sa morom, ndax réew mi soxlaatul lu ko tardeel, soxlaatul lu ko delloo ginnaaw. War nañoo yërëm xale yi, war nañoo yërëm jigéen ñi, war nañoo yërëm mag ñi, war nañoo fexe xale yi jàng, war nañoo fexe xale yi liggéey pour jëriñ askan wi. Loolu ci la ñëpp war a dox, ci la ñëpp war a wax, muy campagne bi mu bañ a nekk campagne. Mënuma nag romb ñëw ba fii président Adama Diouf di doomu Boulel, nekkoon président conseil départemental bu Kaffrine. Duma ñëw ba fii duma ko sagal, duma ko wormaal. Adama, li ngay def yëpp gis naa ko, xam naa ko. Jàpp nga ci mbir mi, yaa ngi ci nekk guddeeg bëccëg. Xam naa ni pression yi bari woon na ci yow, xam naa ni woote yi bari woon na ci yow, mais tu es un homme de valeur, tu es un homme de conviction. Da nga bëgg, da nga mën, da nga wax ak sénégalais yëpp. Ni nga wax ak ñoom mooy ci ni nga jëfee, mooy man lii laa gëm, lii laa yaakaar, jàpp naa ni moo gën ci Sénégal, jàpp naa ni moo gën ci man mi, ci loolu laay jublu. Kon Adama, merci, merci, merci. Jërëjëf waa Boulel, jërëjëf waa Boulel, jërëjëf waa Boulel, merci, merci.